Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen journal Les actualités de la semaine, muy xewee fii nii ci NGTV. Mbokk yi, dañuy dooree xibaar yi. La ci gën a fës moo di arrestation du leader du parti PASTEF, muy yoo ci turu Ousmane Sonko. Mooma nag ay ndaw ma jot nañoo yee fitna fii ci réewum Sénégal, li ci mel ni ci région bu Dakar, Ziguinchor, Saint-Louis ak fële ca Bignona. Juge bi mooma nag jot naa tëj salon Sweet Beauté. Ousmane Sonko mooma nag, ginnaaw bu ñu ko placé garde à vue niki àllarba bi ñu génn, 3 fan ci weeru mars, la ñu koy toppee moo di dafa def lu ñuy tubbee trouble à l'ordre public ak yee fitna ci réew mi, ginnaaw bu mu doon dem wuyu ji convocation foofee ca tribunal ngir jàkkaarloog juge bu huitième cabinet. Ngam nag ginnaaw bañ ko tegee loxo, question yak enquêteurs yi jot a laaj nangu cee tontu benn yoon, ma nga ne tekk tekkaaral. Ci ñu sukkandikoo ci kaddu avocat am boobee di wuyoo ci turu Bamba Cissé, moomu nag la mu xamle moo di Sonko la mu wax moo di dafay yomb trop. Loolu la jot a wax. Mooma Ousmane Sonko nangu te yey benn yoon yàbbi ci question yooyee enquêteurs yi di ko posé. Niki noonu nemmeeku nañu ay yàq-yàq yu bëri ci manifestation yooyee ñu doon amal, li ci mel ni yàq ay entreprise yoo xam ne ay français ñoo ko moom, li ci mel ni Auchan, station Total ak gérant ya nekkoon na ca station boobee, ñu fitnaal leen, sonal leen. Ba tey it violence yi yemul foofu. Fii ci région de Dakar nemmeeku nañ ci ay gox yu yëngu, li ci mel ni boulevard du Centenaire bi nga xamante ni daanaka moo janook fii di section de recherche bi nga xam ne jamono ji fa la Ousmane Sonko di yeewoo, ak avenir Cheikh Anta Diop bu Dakar, ba foofee ca autoroute VDN, foofee ca HLM ak Point E, ay magasin Auchan yoo xam ne dañ ko yàq, ay way defkat yu ñaaw oka profité ci occasion bi dugg ci biir vide marchandise yëpp sàcc ko. Loolu nag nekk ab mbir boo xamante ni ki nga xamante ni mu ngi wuyoo ci turu Ibrahima Fall, di secrétaire général des gérants des stations, nekk na lu muy ñaawlu. Moom mu ngi yëkkati ay kàddu di xamle ni sénégalais yi nañu jàpp entreprise wala magasin yooyu ñu jàpp di toj, la ko ëpp doomu réew mi ñoo ko mooma wala ñoo jël seen xaalis investir si. Te illaa loolu tamit ay doomu Sénégal ñoo nekkoon na ci biir entreprise yooyee di ci daan seen doole di ci njëriñu. Moom Ibrahima Fall mu ngi ñaawlu bu baax a baax habitude boobu nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi koy def jamono ji. Niki noonu lu tolloo ko 17 lingeeru Pastef yi nga xamante ni jotoon nañ leen teg loxo ci jàmbaalo yi ñuy génn, ñoom nag jot nañ leen a libéré niki àllarba 3 fan ak weeru ci weeru mars bi ñu génn. Waaye ñoom nag dafa mel ni ba tey wàccee gu ñu seen loxo, ña ngay gën a takku naan duñu mas a bàyyi benn yoon, ña ngay dugal seen loxo ca combat ba bu baax a baax. Ba tey musiba bi yemut foofu. Ab ndaw boo xam ne ay atam a ngi toll ci 20 at, moom nag moo ñàkk bakkanam foofee ca diwaan bu Bignona, ak yeneeni doomu aadama yu ci jot am ay gaañu gaañu yu métti. Manifestation yi nag ña ngay wéy ba foofee ca Géejawaay. Ni ki alxamis bi ñu génn, ñoom manifestant yi jot nañ fa attaqué tribunal bu grande instance bu Géejawaay, toj vitre ya, yàq buntu ya, ba pare jaxase liggéeyub chantier BRT ya nga xam ne ña ngi ko fa doon amal foofee ca Géejawaay. Niki noonu ñoom waa partisan Pastef yi tooguñu benn yoon, organiser nañu ab doxu ñaxtu bu ñu tuddee marche internationale mi nga xam ne dañ ko lëkkaloo ak société civile yi ak way xujje gi, ñu fas yéene ko amal niki àjjuma ci Sénégal wërngal këpp. Ba tey ci affaire Adji Sarr Sonko, Ndeye Khady Ndiaye moom nag juge du huitième cabinet bii di wéy ci turu Mamadou Seck jot na ko auditionné. Moom mi nga xamante ni moom salon boobee di wuyoo ci turu Sweet Beauté, mooma nag placé nañ ko sous contrôle judiciaire. Suñuy xibaar di ñu ko xamal. Mooma nag la ñu koy toppee moo di lu ñuy tubbee incitation à la débauche, complot ci viol ak wasaare ay photo yi nga xamante ni yelloowut benn yoon ci doxalinu doomu aadama. Ci affaire boobee juddu ci diggante Ousmane Sonko di député ak masseuse boobee di wuyoo ci turu Adji Sarr, moom procureur bi nag jot naa dàq mandat de dépôt ñeel Ndeye Khady Ndiaye. Li tax loolu moo di moom juge bi dafa bàyyi xel bu baax a baax ci wérgu yaramu liiru Khady Ndiaye boobu mu yor, nga xamante ni dafa juddu prématuré ni ki 31 décembre ci 2020 bi ñu génn. Moo tax mu jot rejeté li ñuy wax Mandat de dépôt ma. Niki noonu moom borom salon boobee ba muy dem di wuyu ji audition boobee, mu ngi àndaloon ak borom këram ak bébém prématuré boobu. Ci kaw loolu moom nag jamono ji libéré nañ ko, waaye ba tey yoon a koy topp di ko tekk bët, te dina demaat foofee ca tribunal ba jàmbaarloog juge bi niki àllarba 10 fan ci weeru mars bi di ñëw. Ba tey affaire Sonko Adji Sarr, ki nga xam ne jarbaat la ci Maodo Malick Mbaye, moom nag jot naa dëggal ay kàddoom ci kanamu juge ba. Sidi Mohamed Mbaye moom nag juge bu d'instruction du huitième cabinet jot na ko auditionné ni ki talaata tolloo ko 2 fan ci weeru mars bi ñu génn. Moomu jarbaat boobee moomee nga xam ne jarbaat la ci Maodo Malick Mbaye di ab responsable politique bu Benno Bokk Yaakaar, moom nag jot naa jàmbaarloo ko juge ba lu tolloo ko 2 ci ay waxtu. Suñuy xibaar di ñu ko xamal. Ci fàttali moom Sidi Ahmed Mbaye lañu koy toppee moo di ginnaaw bu tuuma viol boobee amee ci guddi googe ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, moom moo ñëwoon indi ab karkatama yëpp ci ki nga xamante ni moo di Adji Sarr à une destination inconnue. Moom nag ba mu jàkkaarloo ak juge ba, la mu jot a tontu juge ba moo di mu ngi dëggal ni moom moo taaloon oto ma jëli Adji Sarr, te boo gisee mu def li ni mel dafa fekk ni Adji Sarr xaritam la, yàgg nañoo xamante laata sax lii di am. Ci la ko Adji Sarr woowee ne ko dafa bëgg mu ñëw wëllu si ko, ci la taalee oto ma ñëw wëllu si ko. Nee na à part loolu moomu defu ci leneen te foofu la yem, bokkut ci complot, gisutu complot, tegutu bët sax fa ñuy complotwee. Xaritam boobee rek moo nekkoon ci ay jafe-jafe, mu ñëw wëllu si ko, bam ko paree ca la ca pare. Ba tey yamut foofu, moom Sidi Mohamed Mbaye ma ngay xamle ni nijaayam boobee di wuyu ci Maodo Malick Mbaye di membre ci APR laalewut benn yoon ci affaire Adji Sarr Sonko boobu. Niki noonu ki nga xam ne moo di l'ancien maire bu Dakar di wuyoo ci turu Khalifa Sall, moom nag jot naa génn ci tekk tekkeeralam bi nga xam ne def na ko depuis xew-xew bi commencé ba tey musut cee wax, waaye nag jot naa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci li ni mel, di xam ne mbir mi kat mu ngi bëgg a ëppi loxo. Niki noonu l'ancien maire bu Dakar di wuyoo ci turu Khalifa Sall jot naa génn ci tekk tekkeeralam bi ginnaaw bu mbir mi amee ba tey musut yéyee yàbb ci, waaye ak fu mbir mi toll moom nag nee na jóg na pour soutenir ki nga xam ne moo di naataangoom bi di wuyoo ci turu Ousmane Sonko, moom mi nga xam ne dañ ko accusé lu ñuy wax viol répétitif ak menace de mort. Moom nag Khalifa Sall mu ngi xam ne jot na nag ñunu ñëpp ñu jëkk pour défendre suñu réew ak suñu démocratie. Moom nag Khalifa Sall nee na ca dëgg-dëgg suñu démocratie moo nekk en danger, ndax mbir mi mbiri privé la woon ca départ ga ci diggante mu séq diggante Adji Sarr ak Sonko, waaye léegi yematu ci mbiru privé ndax nekk te mbiru àdduna wërngal këpp, ndax ñëpp d'accord nañu nekkatu te mbiru privé. Mu ngi xamle ba tey te doxalin bi nga xamante ni mouvance présidentielle bi mu ngi ko ci amal, li mel ni ci rajo yi, ci télé yi ak ci yeneen organes yu mag yi, wone na bu baax a baax mbir mi nekkatut mbiru privé, mais mbir mi mbiru sénégalais yépp la. Kon donc àdduna yépp rawatina Sénégal dañoo war a jóg xeex ngir a ñoŋal suñu démocratie, teg ci jàppale suñu naataango Ousmane Sonko. Def na benn at boobaak léegi bi ñu mbas mi di coronavirus ganese fii ci réew ma Sénégal, mu tolloo nag 2 mars 2020 ba tey 2 mars 2021. Sénégalais nag mu ngi nekk ci ay guddi yu bët setagut, ci ay jaaxle ki jafe-jafe. 2 fan ci weer mars ci la Sénégal enregistré woon kaam bu njëkk ci feebaru coronavirus. Ci la njiitu réew mi jotee amal ab réunion d'urgence, mu réunir ñi nga xamante ni ñoo di sécurité yi ngir yëgal leen que mbas mi di coronavirus dugg si na si suñu réew. Premier cas bañ ca jotoon a enregistré mu nekkoon ab français moo ko indi fii ci réew mi ginnaaw bu mu fi am ab séjour. Ci lañ ko jëlee en charge diligence bu sos médical. Moom français boobee nag ma nga hospitalisé woon foofee ca service bu professeur Seydi bu nekk ca Fann. Ginnaaw loolu premier sénégalais bi njëkk am ci mbas mi di coronavirus nekkoon na ab immigré bu jugee ko woon foofee ca réewum Italie, sa ñibbisi woon fii ni ci Sénégal tolloo ko 6 fan ci weeru mars 2020. Moom nag ci la ko wàllee waa këram foofee ca Touba. Niki noonu nag ci la feebar bi commencé tàmbalee di law benn par benn ba mu mujj wër Sénégal yépp. Niki noonu ci la Sénégal yépp jógee def ab mobilisation wuyu si ñi nga xamante ni ñoo di acteur politique, rawatina woote bi nga xamante ni njiitu réew mi woote na ko woon ngir tekk ay matuwaay yu mucc ayib lépp ndax bañ a feebar bi law fii ci réew ma Sénégal. Niki noonu acteur politique yu bari rafetlu initiative boobu nga xam ne njiitu réew mi jëloon na ko, ñu rafetlu ko, fekk si ko, teg ci épaulé ko, ki ci mel ni Idrissa Seck ak Malick Gakou, ki ci mel ni Khalifa Sall, ancien maire bu Dakar, ak ki ci mel ni Ousmane Sonko. Ñoom ñëpp jotoon nañu ñëw fekk ko pale, ndokkeel ko, di ko won ni ànd nañu ak moom ci décision bi mu jël lépp ngir xeex mbas mi mu bañ a law ci réew mi. Waaye gis nañ depuis boobu ba tey def na at que sénégalais yëpp ñu ngi dund ci guddi gu bët setagut ci ay problème ak jafe-jafe ginnaaw bu mbas mi di coronavirus jotee faat ay nit ñu bari, rawatina ay personnalité ñi nga xamante ni ay nitu diine lañ, ay artiste, ay ministre, ay sportif, ba ci sax ay woy taskatu xibaar. Niki noonu première Sénégal bi ci njëkk a ñàkk bakkanam tolloo ko 21 fan ci weeru mars 2020, ma nga doon wuyoo ci turu Papa Diouf. Positif ña nga déparé woon ci benn cas bu positif fa tolloo ko 2 fan ci weeru mars 2020. Tey jii ci 2 fan ci weeru mars 2021 ñu ngi tolloo ko 34 732 cas yoo xamante ni yor nañu doomu jàngoro bi, te lu tolloo ko 29 161 doomu aadama wér ci, lu tolloo ko 880 doomu aadama ñàkk ci seeni bakkan, ak lu tolloo ko 404 690 ñi nga xam ne ñu ngi ci lalu hôpital yi di faju. Ba tey xeex mbas mi di coronavirus, Sénégal jot naa jot ay vaccin am yuy tudd AstraZeneca yi nga xamante ni initiative bi di COVAX ñoom ñoo ko jébbale. Ginnaaw réew ma Ghana ak réew ma Côte d'Ivoire, Sénégal mooy ñetteelu réew bi jot a jot ci vaccin yooyu. Vaccin yooyu nag ña ngi ko jotoon lu tolloo ko àllarba 3 fan ci weeru mars, ginnaaw bu njiitu réew mi commandé lu tolloo ko 324 000 doses bu vaccin bu war a jugee ko foofee ca aéroport dugg si fii nii ca Sénégal. Niki noonu Sénégal mu ngi xaar ab livraison buy tolloo ko 1,3 million ay doses ci vaccin AstraZeneca COVAX. Niki loolu ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Diouf Sarr, di jëwriñ bu ñu dénk wàllu wérgu yaram, moom nag ma ngay wonal di fësal mbégteem ak kontaanteem ginnaaw bi nga xamante ni gis na liste nit ñi nga xamante ni bindu nañ ngir war a ñàkk ci ñàkk yooyee. Ginnaaw bi mu gisee liste bu mucc ayib bi nga xamante ni nit ñi jël nañ décision ñàkku ci ñàkk yooyee bu ñu yegsee. Ci fàttali, Sénégal bokk na ci dëkk yi njëkk a participer ci initiative boobee ñuy tuddee COVAX. Niki noonu vaccin yooyu nag nañ ko nar a séddale moo di bu ñëwee dinañ jël lu tolloo ko 20% ci askan bi ñi nga xamante ñoom la feebar bi gën a mën a lor, ñoom ñooy njëkk a vacciné wu ci vaccin yooyu. Li ci mel ni liggéeykat yu séq wàllu wérgu yaram bi, ay nit ñi nga xam ne am nañ lu ëpp 60 at jëm kaw, ak ay nit yi nga xam ne ñu ngi sooxaaleek yeneen a jàngoro. Mbokk yi, ñu àndu jëmale xibaaru bitim réew. Aju Makka atuma 2021, vaccin anti Covid 19 obligatoire pour képp koo xam ne bëgg nga dem fee ca réewu Makka pour amal sap acc. Loolu nag di ab communiqué boo xam ne fësal nañ ko niki àllarba bi ñu jàll 3 fan ci weeru mars. Tawfiq Ar-Rabia di ministre saoudien de la santé, moom nag moo jote signé li ñu mel, di xam ne ajub 2021 atub ren bi nag danañ obligé li nga xamante ni moom la ñu tuddee passeport vaccinal pour réew yépp yi nga xamante ni nar nañoo ñëw foofee ca Makka amal seen acc. Képp koo xam ne présenté woo passeport boobee, doo am accès dugg Makka ngir amal sap acc. Lii di ab tiisa bu métti bu dal ci musique reggae, ñooma nag ña ngay jooye kenn ci seen ndaanaan ak seen kàngam bu doon woy ci turu Bunny Wailer. Mooma nag di ab jamaïcain doon yëngu ci reggae, moom nag gaañu na bi muy tolloo ko 73 at foofee ca Andrews Memorial Hospital bu Kingston nekk foofee ca Jamaïque. Loolu nag di ab communiqué boo xam ne ministre jamaïcain de la culture buy woy ci turu Olivia Grange moo ko xamle niki talaata 2 fan ci weeru mars bi ñu génn. Moom ministre ba xamle wut benn yoon lan moo faat musicien bu mag boobee. Niki noonu moom Bunny Wailer nekkoon na ab kàngam boo xam ne nekkoon na naataango.
Bob Marley ak Pete Townshend ci seeni jamono. Kuy dañuy jeexalee jotaay bi ci xibaaru tàggat yaram. Balla Gaye 2 mooma nag jot na sàmmanteeg ay kàddoom ginnaaw bu mu jëlee vaccin bi anti Covid 19, ginnaaw bi ñu doon amal ab face à face pour seen combat yi di war a ñëw ci kanamu mbër yu mel ni Eumeu Sène, Bombardier, Lac de Guiers 2, Balla Gaye 2, Modou Anta Diène Kairé ak promoteur boobee di wuyoo ci turu Gaston Mbengue. Mooma nag ñooma ñëpp nag jot nañoo rafetlu initiative bi nga xam ne moo di vacciné wu contre le Covid 19. Balla Gaye nag jot na vacciné wu ginnaaw bu mu waxoon ni saa yu njiitu réew mi vacciné woo, moom rek dina vacciné wu, te njiitu réew mi jot naa jël vaccin, moo tax moom it mu teg tànk ma ci tànk njiitu réew mi, mu jot a vacciné wu niki àllarba bi ñu jàll. Mbokk yi, li moo ndar keppe xibaar yi gënoon fës ci semaine bi. Ñu leen jox dikk daje ci semaine bii di ñëw ak ci yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.